Bëggal réewam qui sait. Loolu c'était une parenthèse. Beneen bi moo doon effacé, mais encore beneen njuumte.
Ban?
Au-delà ci pliant bi.
C'est grave.
Effacé.
Effacé moo
ci communication. Bon, mun nga ko wax say xarit quoi, boo leen nekkee ci seen salon, wala nga nekk ak sa say ngeen waxtaan ci ak yu demee noonu. Nga xaw a tàng tuuti, nga sànni say baat ak yooyu. Mais man, pour man, ka boo demee bay dugg Assemblée nationale, c'est parce que vous avez été préparé, parce que da nga ñëw pour les questions d'actualité. Donc boo ñëwee, dafa am ay yu bari yoo xam ne même bu fekkoon ni bëggoon nga ko wax sax, da nga war a def sa kamtalaay kàttan ba yooyu bañ a génn, parce que da nga préparé wu avant nga ñëw toog ci chaise boobu, nga toog ne lii dinaa ko éviter, lii dinaa ko éviter, jàngal sa bopp, organiser méthodiquement ba nga xam ne boo toogee lu bari di nga ko éviter, parce que da ngay bàyyi xel ci ni ay Sénégalais ñoo lay seetaan ak àdduna bi ñu ci bari. Donc am na terme yoo xam ne forcément, même ak ay attitude ci toogaay bi ci yooyu, da nga ko war a éviter. Alors donc quand vous voyez que ni mu wax loolu, mais am na lu mu jiital avant, parce que li mu wax mooy li mu njëkk wax ci gàttal, maa ngi ko doon wax démb, mooy dafa ne Ousmane Sonko dafa ne seen ñi ñuy yónni, chroniqueurs yi ñuy yónni, eh ben ñu leen di fay ay ñu leen di fay, di leen fayal ay loyer, di leen defal ay teranga. Nee na seen chroniqueurs yooyu, ñoom dina leen ñi nga xam ne ñoo leen di yónni, nekk ay opposants milliardaires. Eh ben nee nañu ñooñu leen yónni, dina bu effacer ñi ñu yónni, eh ben bu boobaa ñoom xanaa dinañu oser génn, parce que moom, quand il était dans l'opposition, il a osé. Il a osé et puis il assumait son statut d'opposition. Bon, foofu tamit maa ngi doon poser yeneen question ay sot, parce que je me disais que ni lan mooy assumer, parce que finalement opposition bi, ñoom ñu ngi fi, admettons mu effacé. C'est choquant, mais quand même.
Opposition tam ñoo deful dara aussi.
Ah.
Opposition tam seen.
Mais defuñu dara, mais léegi admettons.
Mais jarul muy menacé.
Mais Waaw, defuñu dara, waaw, voilà.
Waaw. Ñun suñu yoon mos ñu ci.
Opposition deful dara, jarul muy menacé. Il faut opposition, xam nga ne defuñu dara kay.
Waaw.
Il faut qu'il fasse gaffe il faut qu'il fasse énormément gaffe dans sa communication, parce que Ousmane Sonko dafa bon, en attendant nii mi ngi ci vague bi ak boy, mais c'est d'une évidence que lii mënul continuer, parce que nit day màgg te day mature ci te daf lay seetlu ci yu bari ci ay attitude ba pare ak ay preuves yi nga xam ne dafa war a ñëw. Voilà, et ça c'est dommage, parce que des fois j'ai comme l'impression que ni il parle comme s'il était dans son salon, te loolu baaxul, parce que sa salon tuuti na torop, parce que am nga ay dëkkandoo, am nga ñu nekk ci sa commune, am nga ñu nekk ci sa région, am nga ñu nekk ci réew mi. Donc ñooñu, ce sont des gens yoo xam ne ay yeneen façon yi nit lañu, yeneen ni gis-gis lañu. Am na yoo xam ne dañ ci am ay considération par rapport ak yenn attitudes yi nga xam ne ñoom xëy na peut-être bu ñu ko gisee daf leen di choquer. Moo tax il faut qu'il fasse énormément attention, parce que il ne le fait pas, il ne le sait sans doute pas, parce que il pense que il est indétrônable, parce que peut-être que ni affaire bi moo ko vague bi moo ko yóbbaale ba. Bon, peut-être que est-ce que yaa ngi waxu Firnaaw wala kii Firawna tout à l'heure wala Omar, eh ben loolu jar na bàyyi xel, parce que loolu jàng dafa war a nekk comme jàngat, parce que moment bi mu toll ni Ousmane Sonko, normalement li mu waroon gën a def mooy plus ci réew mi mu am une partie de la population di la bëgg. Foofu nga war a tiitee, war di moytu, di xool li nga def, parce que il faut pas que contraire bi mu dal la, parce que naagu boobu noonu ëllëg mun na retourner wu contre yow, te mun na la yàqal lu bari ba bari Omar. Donc moi je pense que ni vraiment le mot effacé, xëy na peut-être gars yi dañu déggul wala peut-être dégg-déggin bi, je sais pas, mais wax boobu dafa war a moytu sax effacer. Moi j'efface, si tu effaces, c'est parce que peut-être que tu penses que tu n'es pas effaçable, te kenn rek mooy effacer ci àdduna ak alaxira, si je puis dire, muy Allah subhanahu wa taala. Donc wax boobu, bon, dafa rëy daal. Yow di nga leen effacer, vous êtes sûr que yow suba Ousmane Sonko di nga yeewu boo nelawee ak ginnaaw suba yi, la semaine prochaine, yow da nga xam lan nga war a def, ndax ci ban situation nga war a nekk.
Dañ élection.
Waaw, xam nga loolu tamit c'est pas bon. Ba pare il faut qu'il arrête les menaces et que ñu bàyyi Aïssatou, gars yi wax li ñu war a wax. Sénégal, gars yi dañu ils doivent parler, nit ñi dañu wax. Ñoom moom Ousmane Sonko, bu ñu ko jéggalul woon ci yenn yii, mais je sais pas moi, mais tey jii nii man su ma jëlee sama stylo ak sama feuille, wala ma dem bind ci Facebook bi, ma ne ma saaga magistrat yi, mais est-ce que semaine prochaine dinaa fi toogaat?
Waaw.
Pourtant loolu Macky Sall baal na ko ko.
Justice ba baal na ko ko. Yenn toroxal yi wala saaga yi ñu doon saaga les forces de l'ordre, yenn attitudes yi ñu doon am agressive par rapport ak Macky Sall, ancien président de la République. Est-ce que loolu, Aïssatou, bu ko Macky Sall baaloon, donc moom à peine un an, ay xale bu tuuti di wax man kaw Abdou Nguer ban tey, parce que yéen, man je fais des efforts pour pas trop, xam nga, mais kaw Abdou Nguer da ngay waaru, ce petit là, xale bu ndaw. Maa ngi dégg xaw ma ban góor mu doon wax barki dem ni waa ji Ousmane Sonko mun nga sax jur Abdou Nguer, xaw ma dem laa ko dégg, xaw ma fan. Un petit d'à peine 30 ans di joxe xalaatam ni xale bi mosoo dégg mu saaga, gisoo mosoo dégg mu wax lu ñaaw. Man ma dégg ñoo xam ne ñi ngi nekk aujourd'hui dans le pouvoir, nekkoon avant ci opposition bi, mais doon wax ay fii façon wax yi ñaaw, ah, ci régime bi nga xam ne dafa régime mu Macky Sall boobee. Mais yéen, mais kenn dañ leen def dara, ñu bàyyi leen. Kooku sax ci boppam moom mujjee après toog ak yéen, jëm wut ay solution pour ngeen bokk ci ay élections présidentielles. Pendant ce temps là kenn koo xam ne dafa tudd Karim Wade, dañ ko sànni ci àll ba injustement pour un détail boo xam ne wax dëgg Yàlla, loolu ku ko xool xamoon ni injustice la, tu vois. Donc man je sais pas, c'est xaw ma, man dama mës dégg Ndeye Fatou Ndiaye wax benn wax bu doy waar, te wax boobu dafa may dellu soit toujours ka bu ma gisee seen i attitude. Dafa ne mais man comprendre mooy ñii dañu gagné ba pare di mer. Mais wax nañ dëgg, parce que normalement boo gagné da nga war a zen quoi. Tu sentais Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale qui était extrêmement énervé, kontaanul quoi. Te man xaw ma lan la, est-ce que affaire bi dafa diis wala est-ce que peut-être dafa am benn cas de conscience? Qu'est-ce qui se passe véritablement? Lan moo koy gêner derrière sa tête? Wala peut-être que ni ils sont arrivés au pouvoir sans pour autant forcément être à l'aise, parce que xëy na peut-être dafa am quelque chose bu leen di trottiner dans leur tête, parce que on ne sait jamais, conscience, c'est peut-être une prison. Lan la, qu'est-ce qui se passe véritablement? Pourquoi muy def nii? Abdou, maa ngi koy xool keroog bi ñu toogee fii, ma ne non, xam nga ay yaa ngi fàttali ma naan j'espère que ni li may xalaat du demee noonu.
Nga wax fii nga wax.
Ah, parce que quand même, xam nga, booy bi deful dara quoi.
Dara.
Pourquoi vous ne l'avez pas amené en flagrant délit? Boo leen demoon justice, ils vont le faire partir. Pourquoi instruction? Mais lan la def ba mu ana lu fi jar instruction pour Abdou koo xam ne musul saaga ndey? Musuma dégg Abdou Nguer saaga.
Musu ko def.
Musuma ko dégg. Un garçon tellement gentil. Maintenant nag, il peut avoir ay xalaatam, parce que am na yoo xam ne xëy na àndu ci gis-gisam la, mais il le dit, surtout qu'il le dit, il l'a toujours dit sans aucune forme d'agressivité wala benn espèce su reewande. Donc pourquoi ngeen koy téye ñii nii? Pour lan? Yaa ngi wax sànq Aïssatou, mais est-ce que ça nous empêche de est-ce que da leen di empêcher ngeen régler problème mu réew mi, les difficultés quotidiennes là comme ça? C'est une perte de temps. Au contraire, da ngeen war a essayer de mais jëm leen ko sax convaincre. Bu leen neexee, jëm leen ko convaincre ne ko non, fii ak fii da nga jum, mbir mi nii la demee. Qu'est-ce qui se cache derrière ba au point que qui soit aussi gênant? Moom Abdou, c'est pas beau, dafa rafetul quoi, même sax ci dundin àdduna nii.
C'est pas gentil.
Rafetul, naaysul quoi. Xam nga, di ko mel ni kuy fayante. Alors tu vois, man, moi je vous dis une chose, hein, Aïssatou. Bon, léegi man je pense que ni bon, enfin j'ai envie de dire que les Sénégalais sont tous pareils. Ils sont en fait, j'ai comme l'impression que la majorité des Sénégalais, parce que quand même ñoom li ñu doon wax ci régime Macky Sall, yow loolu la ñuy wax tey, Aïssatou. Donc est-ce que on n'est pas habité par une certaine
Malédiction?
Waaw, malédiction, méchanceté en nous qui nous habite, nga xam ne nit bu la wax, mais man Aïssatou, bu mu waxee loo xam ne dëgg la, mais man damay am gàcce, damay rus.
Dëgg la.
Mais man du ma énervé dem, lu may def kay mooy lu may def ba corriger affaire bi. À la limite sax, xam nga, jéggalu bi sax damay xaw a am kersa pour wër la, pour jéggalu la. Donc s'il y a un problème quelque part, moi je pense que ni on vit quotidiennement dans l'hypocrisie et le mensonge. On est enfermé dans des mensonges permanents. Ñun loolu la ñu xam en fait. Ñun suñu dund ñu non, dafa ma metti quoi. Xam nga, ñun dañuy fen rek.
Xam nga, on ne fait que mentir ba pare, xam nga. Non mais je sais pas, non, xamul tax ma wax loolu Aïssa.
Ay ne dañuy fen rek.
Non mais parce que xoolal, mais quand même le garçon, on l'appelle ci benn bagage boo xam ne man fii laa toog ne leen mais loolu diffamation amul, diffusion de fausses nouvelles amul. Waa léegi maa ngi koy xool, mais maa ngi naan gëm naa ne loolu amul, waaye non, xanaa xale bi kay semaine prochaine du ma ñëwaat fi toog ñu ne ma téye nañu ko. Ah, mais pourtant j'étais presque convaincu que ni dinañu wut benn stratégie.
Am na soo ku toog ne Public SN TV dañ ko war a tëj ndax mooñ nar a indi problème suba, parce que foofu la ñuy ñooñu ñooy yëkkati population bi. Lu ne ñi nga ñi ba Ousmane Sonko toogee ba tey, ñii muy wër ni wër wër jàpp ñëpp, man mii la bëgg a jàpp, tëj sama chaîne bii.
Ñoom dofuñu nag.
Léegi.
Dofuñu de.
Ah non, mais avec ñi, avec ces gens là il faut être prêt à tout. Léegi semaine bi, fond force Covid bii, xam nga ñu si jàpp ñu ay presque anonyme lañ, ay administrateur, ay fonctionnaires lañ jàpp.
Bien sûr, bien sûr.
Ñaar ñoo ci siiw.
Bien sûr.
Pa Aziz Mbaye, ma koy nuyu, déggante naa ak moom tey, mu ree ba sonn. Ñu waxtaan ak notre frère Tange Tandian. Waaye Aïssatou Diop Fall moo doon moo nekkoon la surprise du chef. Seen officine yi, ñu ne leen saraxe leen Aïssatou Diop Fall, annoncé leen seen sa convocation à la DIC. Boobu lañ ci bëggoon, ñoom ñi ko wax xam nañ ne dañuy fen, ndax bañ ñëwee ba tey ñi nga wër fu ne. Gis nga affaire Lat Diop bii, ni ma toogee di défendre Lat Diop, loqati nañu yëfu Lat Diop yëpp, xool ba xam lan laa fa am, ni mu nangam, lu ne def nañ ko.
Xamuñu, xamuñu.
Lu nekk jaar nañ ko fu ne, fu ne jaar nañ ko pour mun ma takkal, waaye takkal ma du yombut. Lu Yàlla sunu borom bi setal, yow nga bëgg a xëy suba ne da nga koy takkal, yombut. Léegi ñu ne nag xaaral fond force Covid bi, xaaral ñu profité woo seen ay jaam yi ñu am ci presse bi, nañ leen woo ne leen Aïssatou Diop Fall la ñuy convoqué ndax laal na ci force Covid bi. Ba ñu annoncé ne xaw ma mercredi bii passé dañu ma waroon a déglu à 10 heures. Booba lu ñu ci bëggoon mooy ma toog fii, ndax ne ndax comme nee nañu ma damaa spontané, ñu ne ma comme li ñu doon xaar mooy bu weesoo déstabiliser, yàq der, tiitalaate, nappe, mooy ma toog fii sama micro daa dafa wax dara dérapé, ñu mun profité jël ma yóbbu.
Waaw, c'est ça.
Kañ laa ci décidé wax mooy ba ma sama yaay ba ma sukk jur, pour te dire que ñii àq ñuy gàddu, sama yaay ba ma sukk jur, ba ma woowee ne ma damaa bëgg nga wax ma dëgg, yow dañ laa convoqué DIC, force Covid bi da nga cee am waaw wala déet, dañ laa convoqué DIC ou pas? Ma ne ko ndey, ndax sama yaay ndey la tudd, ma ne ko ndey, ma ne ko xanaa yow xàmmetoo doom bi nga jur? Ma ne ko man mën nga imaginer ñu ni la man dinaa laale ci dara lu mu ne ma koy xam naa ko, waaye damaa tiit ndax te ñii ni ñu koy waxee ñëpp maa ngi toog seetaan naa diw sax mu def télé ba annoncé ba naan ay montant 300 millions xaw ma la nangam. Ma ne ko ndey, man maa la wax, xaw ma ban nag de, mais ci fond force Covid bii ak ci affaire xaalis, Aïssatou Diop Fall moo sàcc wala moo dil amut. Loolu moom mi naa ma ne ko toogal di xaar. Ci laa nee nag ak sama mbokk yu bëri mu ci jëltuma kenn, ci laa ñëw toog fii wax te gis na terewul man même ba ma waxee sax ñoom ñu ngi continuer naan day fen, dafa tiit, dafa naan, parce que ñoom ñoo bëgg gis tiit, ñoom comme ni ñoo bëgg a insuffler tiit. Mënuñu comprendre ñun faa ñun amuñu tiitukaay, ñoom ñoo tiit, ñoom ñu xëy suba ba ngoon di sosal ay gor, di fenal ay gor. Yow Yàlla sunu borom jox na la nguur, ngay tiit di kon ne di sosal ay nit. C'est-à-dire yow boo béggulee ci nguur gi la Yàlla jox, dootoo béggte ba ilaa yow mi diin. Yow yaa xëy suba di sosal ay gor, di tuumaal ay gor, yow yaa tiit, yow yaa ragal. Ñun tiituñu, ñun ragaluñu. Léegi nag Badara Gadiaga, ci liñ ma wax ak liñ ma dëgtal, mooy Badara Gadiaga mii bu leen bett nag, bu leen am benn mbetteel semaine prochaine bu ngeen déggee Badara Gadiaga convoqué à la DIC. Te ci li ma dégg tamit
dama moom ngay artu quoi.
Waaw, damay préparer opinion bi, ndax xam naa seen officine yi, gis naa sànq am na ku ñu may capturer yónnee ma, muy annoncé naan un célèbre chroniqueur bientôt convoqué à la section de recherche pour détournement de fonds publics.
Booba Badara mii préparé na bu yàgg boppam. Opinion bi nag laay waxal, nee naa dama leen koy wax, yéen Sénégalais laa bëgg ngeen dégg ma, mais surtout ngeen déglu ma, mais surtout ngeen dégg ma. Njabootu Ousmane Sonko laa wax, presse jaam yi mu am ci presse bi, presse Ousmane Sonko laa wax. Ku ci gis sa bopp nag yaa nga ca, tudduma kenn, mais ku ci gis sa bopp yaa nga ca. Journaliste projet ak chroniqueur projet bu ngeen gis mu toog di tuumaal Badara, xam leen ne ay sos la. Badara daal la ñu bëgg après avoir mis ngeer force Covid yi mën nañ ci bëggoon dugal. Comme malheureusement gisuñu fu ma signé, gisuma fu ñu ma woowee, gisuñu dara. Ñu ne ñu saraxe ma noonu, jeté ma à la vindicte populaire noonu pour bégal seen soxor yi ñu yor, pour bégal leen. Ñu ne léegi nag Badara Gadiaga nag la ñu bëgg a, te li ma dégg mooy de détournement de deniers publics yooyu ñuy wax, ñi ngi ko bëgg a la ay affaire u diplôme boobu ñu koy tooñee, passage am foire, ay salaire yi mu fa am ak ñu am nangam ak sàngam ay yu ni mel, ci li ma dégg ak li ñu ma nettali. Donc man opinion bi laay préparé semaine prochaine. Bu ngeen déggee Badara Gadiaga convoqué à la DIC, xam leen ne encore un tooñ de plus, te bu mu leen bett. Su boobaa lii nag annonce la, te man duma wax kat te duma waxantu. Xam leen ne effaceur li yëpp nag, escalade bi yëpp nag, parce que Ousmane Sonko moo dem toog foofu laa lay joxee, wala non, bàyyi ma jël jox Aliou. Fi ma lay joxee Aliou mooy Ousmane Sonko moo dem toog Assemblée nationale au moment où Abdou Nguer est en train d'être auditionné, au moment où notre doyen Simon Faye a déjà fait des jours là-bas. Ousmane Sonko moo dem taxaw Assemblée nationale daa di ne il va nous effacer, nous tous qui osons dire non. Lii nag laa bëgg yéen Sénégalais ngeen préparé wu sa xam ne Ousmane mosuñoo wàcc, waaye fi ñu toll nii dafa jël résolution ferme parce que dafa tiit, il est en panique, dafa jànnaxe face à une opposition morte, inerte, qui ne sert à rien du tout.
Rien du tout.
Ñun ñii nga xam ne jàpp na ne ñoo ko sonal, ñu ñoo tax mu perdre la bataille de l'opinion, ñun la bëgg a noppiloo. Waaye na Ousmane muñal, naana ndox mu sedd, mu xol bi jàll. Ñun mënoon ñoo effacé ndax créé woonu fii, koo fi effacé keneen juddu. Aliou siifal.
Effacé.
Ñu ne xol bon, est-ce que dëgg la? Gis naa ko, Aliou mon frère.
Effacé.
Xoolal baat bu rëy boobu, effacé.
C'est ça qui est terrible, j'étais choqué. J'étais choqué et puis xaw ma ndax Aïssatou seetlu ngeen ko. L'autre, oh, c'est trop bon. Je suis en train de me régaler. Dama ñëw ak xiif bay miir.
Oui.
Ñu may jox ay akara, ay pastel, akara, ça je suis voilà. Omar lan la dama xiif. Omar, yow am nga ku lay toppatoo, ku lay jox nga lekk.
C'est bon.
Léegi Non, c'est que
Voilà. Mais c'est bon, tu es rassasié.
Mais balaa affaire bi, non, pare ko ma ne damay pause, dellu si waat ci affaire bi.
Yëpp a ngi nii.
Su ma waxee tuuti sànni Omar baat ñëwaat, waaw.
Ah non, parce que tubaab bi xool ndeysaan yi Abdou Nguer tax yi na damaa bëgg man yii rek laay dundee ay pastel.
Oh, c'est trop trop bon.
Abdou Nguer yéen a bëgg.
C'est macha Allah.
Yéen la bëggoon.
Ndeysaan. Non, c'est même avant loolu, xam nga ndax seetlu ngeen bi maam nu mu tudd, Pape Djibril Fall bi muy wax.
Waaw.
Ndeysaan, dama yaakaar ne des fois dañuy soxla ñu leen di jàngal comportement ak attitude.
Si si si.
Gis nga Pape Djibril Fall di wax, mais bon, gars yi xëy na peut-être aussi mënuñu ko conseil ci loolu. Ou parce que dañu xamul, wala peut-être dañu kiiwul, dañu yaakaar ni tout va bien. Mais gis nga un premier ministre de la République boo xam ne dafa toog Assemblée nationale. Bi Pape Djibril Fall di wax, Omar yaa ngi reetaan, dafa yaakaar ni gis nga loolu.
Fauteuil bi.
Mais man.
Non, fauteuil bi man.
Maa ngi nekkoon benn.
C'est grave.
Benn nit. Mais tout de suite dama ko ne: mais Cheikh, xoolal xool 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 xoolal xoolal sama waa ji nu mu toogee. Mais mi ngi balancé wu.
Et puis xoolal, mais xam nga gën a choqué, fauteuil bi, hauteur bi mu am par rapport à tous les autres, même par rapport au président de l'Assemblée nationale.
Dégg naa fauteuil boobu musul am foofu Assemblée nationale.
Mais Ak hauteur bu toll noonu.
bi balancé wu. Mais c'est trop haut au-dessus de sa tête.
Non, mais parce que moom c'est mais parce que lui, le gars s'est toujours rêvé en président de la République du Sénégal, qui ne sera jamais.
Genre trône yooyu.
Trône, mais ce gars se prend pour un dieu.
Mais mu bañ a balancé wu.
Balancé, mais amul tenue.
Loolu bokkul ci tenue bu rafet.
Amul tenue? Déedéet.
Loolu gars yi dañ ko waroon wax, même bu fekkee ni sax dafa juum, mu am ku nekk ci wetam soufflé ko.
Boobu day fekk mu nekk homme d'état.
Ok.
Et puis kan moo ko ñemee wax loolu nag?
Ah, dëgg dëgg.
Mais kan moo ko ñemee wax?
Waaw, moo tax ma ne xëy na peut-être dañu xamul wala dañu ñemul. Tu sens, tu le voyais, il se balançait comme ça pendant que Pape Djibril Fall di wax biir hémicycle.
Mais ku nekk Waaw.
Homme de Dakar mu ne cette information fâche, que cette information fâche peuvent prendre un antidépresseur et aller se coucher. Mu mel ni rek dafa defati mëninam Aïssatou. Loolu moom parenthèse bu ndaw la rek bu ma la ubbil.
Ñun xam nga ñu koy woowee ñun. Ñun fii dañ ko woowee nervi DG. Moom ñun ñi ñu woowee, xam nga ñun ñoom dañuy woowee nervi médiatique.
Micro bi orienté ko.
Waaw, ñoom moom nervi DG la, moom c'est le seul DG. Pourtant fayul nag de. Fayul.
Mi ngi tàkk.
Mi ngi tàkk de.
Waaw, baax na mu ne baax na. Yaa ngi doon wax si Waly Diouf Bodiang.
Waaw, xam nga nervi DG moom c'est le seul DG boo xam ne, ndax avant sax ñaar la ñu woon, keneen ki bu CDC ba ñu ne ko doon mooy DG mbedd, ndax foo ko fekk ma ngi ci mbedd, mel ne garde corps wala protocole, te mbedd bu mag bi mooy Facebook. Xam nga Facebook léegi moo remplacé rue publique. Ay DG yoo xam ne xool ko yor CDS moom sax léegi DG mbedd moom gis naa ne sax wàcc na tuuti réseau yi. Mais Waly Diouf Bodiang ñu jox lu doy na port, l'un des poumons économiques, sinon le poumon économique le plus dynamique par excellence de notre économie, nga xam lépp lu dugg ci réew mi foofu lay jaar. Par jour rek ñaata la kii war a am. Kooku duma sax revenir ci lu ANSD wax muy reyanteeg ANSD. Waaw, li la mu dàq ci ay nit. Port bi nga xam ne am na, voilà, am na fii ay tiktokers yoo xam ne dem nañu sax xool port, trafic bi ni foofu amatul embouteillage. Xoola Belleer bi nga xam ne daka dalee Belleer mooy fu presque fu kii nekk, siège Sen'Eau nekk ba ca kaw, embouteillage, gros porteurs yi di jubale ci port foofu. Léegi da ngay dugg ndox normal, ñu jël ku mel noonu jox ko port, koo xam ne tous les jours que jëfee mi ngi ci Facebook, réseaux sociaux yi, surtout Facebook la gën a bëgg, di xaste, di wax lu ñaaw ak benn discours boo xam ne ma nee naa dëgg-dëgg à la décharge de Ousmane Sonko, ki am discours ba gën a violent Pastef, Reug Reug Bodian moom la. Kooku lañ ko jox, man gëw ma ne xam na ci dara, ndax yow ñu jox la responsabilité, taloo liggéey, amoo war amoo sa jotu nekk ci réseaux sociaux. Waaye Reug Reug Bodian matin, midi, soir ma nga fa di wax yu garaaw, yu salte, yu ñaaw. Bu caay bu xëyee suba ma ngay wax parce que kii APR dañ ko tas, nañu xëcc Macky Sall, nañu dàq sëñ Bass Gueye of nag opinion milliardaire sa te saa bu waxee nit taf gémmiñam. Xam nga ku mel noonu dafay wane Sénégal suñu état bi fi mu daanoo, fi mu toll tey, mooy ñooñu nga xam ne waru seen àddina mus waruñu woon sax dégg chef de service, mosuñu ko dégg. Ñu xëy suba nga jox leen, nga def nga ma leen DG, yëkkati lu doy ne port jox leen ko. Te nag li plus grave, dégg naa Pastefien yëpp, xam nga ñu ngi koy campagne ne nañ ko jox ministre de l'intérieur.
Ah bon?
Remaniement bii ñuy waaj, bu kenn bu mu bett kenn nag, ñu jël Reug Reug Bodian mu remplacer pas Augustin Tine. Ah, mais moom loolu, mais man Reug Reug Bodian, ni ma ko gisee ni muy doxee nii, man dama jàpp ne poste boobu la bëgg nag. Mais man de damaa bëgg man ñu jox ko, man xam nga laa bëgg Reug Reug Bodian. Te sama lii naka régi dagg Sénégal yëpp déglu ko faar ma. Man gouvernement bii di ñëw, xam remaniement bii seen mooy Diomaye 2 wala Sonko 2. Sonko 2 bii, li ma ci njort man ak li ma gis nii, menace Sonko yeeg Diomaye mi nga xam ne nii abandonné na yëf yeeg jox ko kii yeeg yooyu, ak ñiy def velléité yi ma gis nii, campagne bi gars yi di campagne ak jaay bu gars yi di jaay seen bopp, ak ñoom ni ñu jaxasoowee nii, jaaxle ni ñu bëggee def prison off politique.
Pour mën a installer dictature. Xam nga, gis nga tey jii suñu mbokk yi fële Burkina Faso, yaa ngi gis ñu ngi fa ñu ruumalaat sax ay tey jii ce matin ay coup d'état. Gis nga capitaine ba fa ne te nekk léegi président, gis nga moom dictature en action la. Journaliste waxul, opposition waxul, kenn waxul, ku wax mu te. Donc tey jii li ma gis nii man ci suñu réew mii, li ma gis yenn ci responsable et non des moindres yu Pastef di wax ak positionnement bu bees bi Ousmane Sonko am, damaa jàpp ne gouvernement bii muy am, xam nga dañu daan dégg ay gouvernement de combat bu ay élection di jub si, da ngay dégg muy Ablaye Wade di Macky Sall ñu naan dañu on veut un gouvernement de combat. Ñoom xam fu ñu waxee combat mooy dañuy jël benn Abdou Aziz Diallo boo xam ne dëkkam am na fa doole, xam nañ ko, grand électeur la. Ndax xam nga Sénégal, en vrai, y a pas de grands électeurs comme aux États-Unis et partout ailleurs. Fii li ngay dégg mooy dafa am ay de grands centres yoo xam ne de vote yoo xam ne boo ko gañee mën nañ jàpp ne yomb. Bu dee fii Dakar da nga dégg ay Parcelles, ay Kër Massar, genre yu mel noonu. Mais jamono buñ naan wax gouvernement de combat mooy koo xam ne dañuy jublu élection, ñu jël ñu promouvoir ay identité yoo xam ne seeni gox am na fi, am nañ fa représentativité. Bu ñu amulee représentativité locale, am nañu bu national, nga jiite leen ci benn ministère wala ci benn direction pour ñu mën a promettre électeurs yi ne bu ngeen ñu doo joxee doole dinañ leen taxaw ci ni war naa wax. Ndax xam nga finalement yore nguur mooy du rien d'autre lu dul susciter l'espoir, faire rêver. Quand un gouvernement est incapable de faire rêver, il ne rassure pas. Et quand il ne rassure pas, comme ñii ñu nekk di def promotion peur au lieu de promouvoir l'espoir, ce gouvernement est presque fini. Ce régime-là devient un régime de fait balbutiant. C'est un géant. Le régime de Sonko Diomaye, c'est un régime, c'est un géant au pied d'argile. Parce que ñoom ñoo tiit léegi ndax dañoo yor lu ñu mënul dara. Léegi nag loolu comme amuñu dara lu ñu teg, amuñu benn marge de manœuvre, amuñu link, maa leen ëpp link man. Yow mi rugi li nga mën a woo, li nga mën a yëkkati, yow li nga mën, ñi nga mën a woo ñu wuyu la, ñi amuñu benn numéro téléphone. Te seen malheur mooy ñu teg fa sama bàjjan Yacine, nga xam ne Yacine wax dëgg gros calibre boo xamante nii wax dëgg fa Yàlla, c'est même pas un mini calibre. Donc gouvernement boobu ñu foofu noonu waxuma fu ku fay ndaanaan amu fa. Léegi li ma gis nag mooy ak positionnement Ousmane Sonko mi, comme je disais plus haut, gouvernement bii di ñëw nga xam ne te peut-être on aura l'occasion d'en parler une autre fois, ndax bëgg naa de temps en temps ma ñëw seen matinale bi, ndax waaw bëgg naa de temps en temps, mais nag je dis de temps en temps, bëgg naa de temps en
La bienvenue moom.
Waaw, bëgg naa de temps en temps may ñëw seen matinale bi. Mais boo xoolee, xam nga wax nañu dialogue national le 28, te comme je dis, c'est une journée consacrée boo dafa bokk léegi suñu aada, ndax Macky Sall moo ko institué, moo ko institutionnalisé. Boo gisee kii bi, dama jàpp ne man remaniement bi ñuy xaar te ñëwagul dafay ñëw après le dialogue national. Te loolu moo lay wan ne la nous sommes face à un régime qui est pas presque à terre, mais qui est à terre, parce que seen première année bi de législature dafa équivaloir ak la dernière année d'un second mandat d'un président. Parce que fii lu ñu gis Abdou Aziz Rougui, lu ñu tàmm ñun ci tradition, te partout c'est partout ailleurs comme ça, en France ak yu mel noonu, au lendemain d'élection nga xam ne on sait qui est qui, qui pèse quoi, par force dafa indi remaniement, dafay intervenir pour ñu mën a, parce que dafa am benn rééquilibrage des forces. Ñu xam ne Abdou Aziz mi li lay peese, Rougui mi peese wul dara, wala ah Aïssatou mi kat am nañ ci moom espoir, nga ne xaaral ma jël ma récupérer positionné. Parce que élection lan la mooy bu weesoo émanation. Ndax man mii nga xam ne vrai juriste laa, walaay vrai juriste laa, droit moom nit mënu ma cee gaañ, juriste dëgg laa. Moo tax su ma gisee ay dof toog seen plateau naan procureur lu muy xaar si Aïssatou Diop Fall, procureur lu muy xaar si Aïssatou Diop Fall, mooy Aïssatou Diop Fall def délit, def dégâts, dérapé. Waaw, waaye nag nun danoo jàng droit ba pare.
Ndax nag ay universitaire lañu, danoo jàng droit ba pare université, ba pare ñëwaat nag, ndax droit, ma fàttali leen, ñun ñii Amsatou Sow Sidibé mi moo ñu ko doon jàngal. Moo ñu ko doon jàngal ñun ñëpp fac lettre, dañoo nekk fac lettre, nekk fac droit, moo nu ko jàngal. Ba pare ma ñëw nag CESTI jàng lu ñuy wax droit des médias, mooy lan la ñu mën a wax ci télé ak lu ñu mënta wax. Loolu moo tax les juristes à deux balles là mënta nekk. Donc parce que gis lii dafa am solo, Samba, ñu expliquer ko. Parce que Amadou Ba mii ak te loolu mooy Pastef yëpp. Samba, waa Pastef mënuñu, xamuñu te duñu laajte, dañoo rëy.
Déedéet, dañoo lànk de.
Tey jii da nga naan dégg ba tàyyi bu da fii ku fi ñu fi mës a jaar ñëpp faal nguur gi fi jaar yëpp. Boo gisee Ismaïla Madior Fall deram yàqu ci nit ñi ne mooy tailleur constitutionnel.
Dañ ko doon.
Ismaïla Madior Fall ci boppam, ba mu ŋànkee justice, professeur la noonu jàng, ba mu ñëwee bàyyi la mu jàngoon. Ñun ñii chaque jour man mii toog naa ba taay ñu ŋàññi ko, xas ko, parce que da doon def loo xam ne defuwul.
Defuwul.
Di braver mbir mi, di ko interpréter nu mu ko neexee.
Politique rek moo ko waral.
Lépp politique. Waaye la am solo mooy aujourd'hui am na ay mbir yoo xam ne fii nguur yi fi jaar da Macky, Ablaye Wade en passant par Macky Sall, dañuy laaj les sachants ne est-ce que lii mën na nekk wala mënul nekk, su mënee nekk naka la nga defee, ñoom ñoo koy bind. Waaye loi boo xam ne ku xool loi bi ni ñu ko bind xam ne Amadou Ba ko bind. Ngeen bàyyi juriste yi, bàyyi les sachants. Amadou Ba bi nga xam ne foog mu tegal ñu CV ci ko taabal, ñu xam fan la jàngee droit, fan la ci yem, ban diplôme la am. Ndax France laa nekkoon, jàng naa fa, yomb na. Mais ñun lu ñu bëgg a xam mooy nanu Amadou Ba ne en tout cas lii c'est un revers historique, parce que tey revers bii historique la et pour la deuxième fois Amadou Ba et Pastef perdent, se ramassent. Donc tey jii fa may jeexalee, Samba, ma ñëw ci yow, mooy Conseil constitutionnel li mu wax ba tey mooy aujourd'hui képp koo xam ne ndax ñoom seen loi d'interprétation boobu bu duggoon, Samba, yow boo defee jël bu ñu la porté plainte, da nga ne ah man Pastef laa bokk, dama doon politique, ñu laa sama leader, ma dem défendre daal. Waaye léegi loolu génn, jeex na. Reykat yi, ñi taalkat yi, yàqkat yi, ñooñu tey justice day ubbi enquête Pour xam ñan la.
pour xam ñan la.
Ñu nee nañu am nañu ko ay commandité, ku commandité, ku wax ba xale yi génn.
Surtout.
Kan moo génn loo xam ndax force de l'ordre ñoom dañu doon défendre, waaye ki génn loo xale yi ci mbedd yi, ki raag loo xale yi, le vrai ordonnateur ne dépend. Nee naa fu ñu jàppee Macky Sall mu sell mi moom Moom du mucc.
Du mucc.
Fu ñu nee Macky Sall la taal, mu sell mee boyal, te loolu di day leer. Kon nag lii aussi mooy wane ne Samba, pour mu leer mooy justice dina am par force, enquête dina am par force. Ñii foog ne raw nañu, rawuñu, ndax dinañ xam ku def ak ku def. Samba, jëlal ba pare nga ñëwal ma Samba ci sànq li ma laaj kii bu ñu tëj na 21 heures jot na. Mooy tey revers bi, yow mi nga xam ne politique, xam nga politique, revers bii lu muy tekk ci politiquement, nga ñëwaatam na ci galgal bi la sawaay dugal.
Dinaa ci ñëw.
Ndax neex ba neexul mooy man Mansour Faye sama xarit, bëgg naa ko.
Gis naa galgal yu baax.
Dëgg-dëgg, waaye Mansour nag wax dëgg fa Yàlla bañ ko nee dama ci xaw a rus sax, ndax Modou Bandi la. Modou tey jikko kooba la jaay, Modou nag kooba la, ndax tey wax dëgg Yàlla Mansour sama xarita, waaye wax dëgg Yàlla Mansour moo faal, Mansour suñu xarita.
Wallaay.
Téere baay galaay wuy takk takk dee tekki dee waa Risi ñooy sax.
Xoolal waa Risi yi.
Téere baay galaay.
Mais photo bi war na tas ah.
Mais
Jëmmi photo bi war na tas.
Non lii, non lii, waaw, xool bi, non lii.
Photo bi war na tas.
Waa Régie, bravo. Waaye de bu ngeen Bu ngeen dagg extrait bi dugal leen ci téere baay galaay bii dafa am solo.
Macha Allah.
Léegi nag fi mu ne mais fi nga tëjee, boo ñëwee ci lee ba pare, fi nga tëjee mooy man Mansour sama xarita, xam naa lii dañ ko dagg yóbbu ko, mais pour bala ñoo jaxaseeg moom sama xarita.
Dal waxuma.
Ah yow waxoo, waaye dem, mais dem wax nga Fall, dem wax nga. Waaw, tey nag non Fall wax nga démb.
Démb yow dong la woon.
Mais Fall démb wax Nga, dañoo jëw démb, mais gis naa ne xale yi daggate nañ ko.
jëw.
Donc te dëgg-dëgg te Mansour ba mu def tey dafa garaaw, ndax Mass danaan bind Mass depuis le Depuis le 25 mars 2024 Mass mi ngi bind.
Big la yor.
Big la yor di bind, big ak feuille la yor di bind. Mass chaque jour mu bind. Par jour day bind trois fois. Mass numéro am sa joxewu ko. Te Mass ba mu nekk di 12 ans, Mass mosu def émission.
Dem mu wax trois fois.
Dem mu wax trois fois, matin benn, tey micro wax deux, midi benn, ngoon bi te man xam nga Mais waaw, boobu laa xoolal man bu midi bi si garab la toog, ah xam naa tool ba la toog.
naan garab.
Mass ma est-ce que Mass mi ngi Dakar? Mass dak tool ba la toog téye micro bi, nu mu téye micro, xam ki taamul téye micro nii lay def. Xam nga Mass du wax kat, bindkat la. Nii lay téye micro bi, nii la waroon, mais Mass dafa jotoon micro bi te suñ dëkkandoo yi dañ ñaan Mass dafa Non,
Aïssatou, bàyyi sama grand bi.
waaw, waxal waay.
Non, xoolal, suñ dëkkandoo yi nee nañu suñ dëkkandoo yi te man xam lu ma dama ci amaale gàcce na fiyaatoo di tagg Mass, naan Mass yaa am fit, ay Mass, Mass yaa am fit, Mass kenn du yow, naan Mass Macky Sall na dénk ko parti.
Téye micro bi.
Nii téye micro bi, xool micro bi nii la waroon mel. Te man xam nga metti, mais waa Pastef ñoo bon. Dem nañoo génn daal ne Mass traduit Moustapha Diop moom booy wax ma ngay sogu dégg nga man Moustapha Diop damaa xam ko xam. Man bañ a cap Moustapha laa woo, xam sama copain la.
Man daal waxuma.
Moustapha sama copain la, Moustapha ba bañ a cap.
Man Aïssatou xam naa ne bu tàmbalee.
Ndax Moustapha moom ci yëpp mbiru tabaski yi ci laa bu ñu déggante ak moom, dama jël téléphone woo ma ne ma faa sama xarit bi naa mu ne ma merci. Ma ne ko ah, ma xool pour man ko kat yàq naa ko moom yàqu. Ma ne xool ma rus na da ko ah kii, ma ne monsieur le ministre kii lu xew? Mu ne ma professionnel nga, gis naa ni nga ma tuddee ci mbiru mbir mi. Mu ne ma mais li ma si neex mooy deme nga objectivité, saraxe woo ma bu fàtte ne ay xarit lañu. Ma ne ko wax nga dëgg, ma xoolal mu rus ma ne xam nga yooyu te kat te yàq naa ko moom yàq. Nee naa Moussa sama copain la, waaye Moustapha dëgg-dëgg femme bee dugg tabaski ñu dugal ko Moustapha génn.
Nekku ci.
Waaw, te xoolal, mais ba ma woowee ma rus, xoolal woo na ma son jëlu ma, mais sama dama ton ami Moustapha Diop te kat Moussa léegi dafa changé, 76 la ma woowee.
76.
76 Moussa, te Moussa ba muy nekk Moustapha 740 yi la yor, 638, 639. Te tegale ko.
Ak 529.
600 yooyu la yor, mais tey 76 Man ba ma ko mujjee dégg 76.
Yooyu rek la ñu 639, 640. Xaaw na noppi sax.
Woo ma ne ma keroog xoolal ba ma ne xoolal bind ma message na ma ton ami Moustapha Diop. May lox naan ay waay ay man leen laa ko waxee.
Ay.
Ak Moustapha nga xam ne yàgg nañoo raag man ak moom, yàgg na maa woo di defal ne ba ma toogee ci TFM ne ko Moustapha Diop mooy seul ministre boo xam ne salle d'attente am teeri bi la ne. Mu jël téléphone woo ma ne maa tey da ngaa iñaan, da nga bon, maa tey nekk teere bi waa tey ñu nekk mu ñu nekk xam xol ba la yor ne ak rafet xol. Waaye keroog ba ma woowee maa ngi rus, ay man Moustapha xam naa dégg na pour man kenn déggu ma.
Ngeen ay ma Waaw.
laa yor. Mu woo ma ne ma waaw ah dégg nga tamit ma ne ko waaw, ma ne ko monsieur le ministre ma kii.
Lu xew?
Lu xew, maa ngi teel a jël.
Xaw oyofal baat bi.
Ma ne ma waa dégg naa la, dama lay suivre, waaw dama lay suivre, mais gis naa ne da nga objectif, waaw géré nga affaire bi. Ma ne ko wuy waaw, ma ne ko ay tamit sama xarit nga, rus naa di ma ne ko foofu yëpp Moussa ngi nii la li ma ko yàq. Ma ne ko ay tamit sama xarit nga te nag jàmbaar nga, waaye maa seytaane. Ma ne ko jàmbaar nga monsieur le ministre.
Yaa fi nekk.
Ma ne ko man yow rek laay topp. Ma ne ko li ma neex mooy Moussa da nga am fit, am courage dem dialogue assemblée seen. Mu ne ma wuy, ma ne ma wuy wuy.
Yow Samba ku bu la dugg rek ay solo da lay ay solo fi mi ngi lay nappaajee. Xam nga ku la dugal ay solo fi mi ngi lay nappaaj, mi ngi lay jàmb.
Waaw, waaw, bëgg naa ci génn di wax ma ne ko vraiment, ma ne ko xam nga femme bi, xoolal ma maa ngi rafetal, ma ne ko xam nga femme bi sax, ma ne ko femme bi sax man damay Dama jàmb.
Day jàmb, da lay jàmb.
Day jàpp tànk.
Xoolal, ma ne ko xam nga femme bi sax xaw ma ko parce que la bokk sax, mais affaire femme rek lu may def il faut ma je comprends. Waaw, dama na yàq de s'abstenir la waroon, pas à s'abstenir, de s'abstenir de toute interprétation. Maman nga baam li.
Li Abdou.
Li Abdou la, li français yi dëng yi Abdou la. Waaw, de toute interprétation. Xanaa Oumar Youm nekk fii booy Seta Sall jëlee congé ngeen jël Oumar Youm wala ah li lan la.
Loolu yomb yombu ñu de.
Ah.
Est-ce que reliraat nga kon?
Ay tamit ay tamit.
Reliraat nga bu baax.
Mais photo ngi nii li bi.
Non, après du def faute yow itam.
Non, bi.
Est-ce que ndax xoolal Bu ma njàmpe waat waay.
Non, dama ne. Non, ñampe waatuma la, mais bii Abdou Mbow la. Non, lii.
Mbaat na la noppal tuuti.
Lii man dama xàmmee.
Ni mu la gënalee métti na tey.
Man Man dama xàmmee loxo Abdou Mbow, lii loxo Waaw, lii loxo Abdou Mbow.
Xaar ma xool sax lu muy wax.
Le secrétariat exécutif national exige désormais des autorités à s'abstenir de s'abstenir.
Loolu faute de frappe la rek.
De tout.
Ça arrive parfois.
Samba, génn si pexe yi.
Lapsus la.
Samba, bàyyi pexe de toute interprétation ou manipulation.
Comme kay mën nañu wax ay plan Yaa ngi fàtte ay plan, ay déclinaison quinquennaux.
Et de se soumettre. Waaw, ñun non, ñooñu moom ñoo dégguñu tubaab, mais yéen am leen droit nag, yéen ay homme d'état ngeen. Waaw, te man bu leen rusloo nag, ndax man yéen laa faral, ndax man ku jàkkaarloog mu sell ma ma ànd ak yow. Donc et de se soumettre scrupuleusement à la décision du conseil. Waaw, bii tam c'est important, nee de se soumettre
scrupuleusement.
Scrupuleusement à la décision du Conseil constitutionnel qui, en plus de n'être susceptible d'aucun recours, s'impose à tout. Lii nag mooy information kii bi te daf da rappel bu am solo la, maanaam Conseil constitutionnel boo waxee nu ñu ko waxee tani ji tani ji wasaana.
Wasaa.
Appliquer force, jarul commentaire.
Amul wax sa xalaat.
Amul wax sa xalaat, te usu sàng dafa wax xalaatam, kenn waxuloo ko xalaatam. Donc amul recours, amul dara.
Amul dara, c'est fini.
Appliqué naraay jub.
Foofay kërug dëgg gu mag gi.
Mooy kër dëgg mag maa nga mag moom tey juge yi Maa bëgg juge yi.
Foofu la mbaxana doonee benn.
À ce propos, le secrétariat exécutif national appelle le peuple sénégalais à se tenir debout. Man ne def naa debout bu yàgg, faire face à toute tentative de forcer le passage. Ñeme nañ ko nag ñii rek, njaboot usu rek, en dehors de toute légalité, afin d'assouvir la volonté de vengeance. Loolu mu dëgg la moom, loolu yëfu usu la.
Seen yëf la.
Et de règlement de compte, yow tam yëfam la, bokk ak kenn, qui sont les seules urgences du régime depuis son installation. Enfin, l'Alliance pour la République dénonce l'acharnement contre les anciens dirigeants du pays à travers une pseudo-reddition des comptes qui a viré à un vilain et vulgaire règlement de comptes. L'Alliance pour la République exige avec force et détermination la libération des détenus politiques et d'opinion. Lat Diop, Farba Ngom, maa ko ci yokk tamit, waaw, sama xoromal bopp la. Donc lii daal fi mu ne mbokk yi, mais nag Samba. Samba, géreel ma conférence de presse, coaché ko.
Loolu nag dina am.
Waaw, suba lii bind la, te bind bi xam nga Abdou Mbow moo ko bind. Waaw, Abdou Mbow moo bind lii.
Dinañ wax.
Donc ñun comprendre ñu bu baax lu ñu wax.
Voilà, xamuñu luñ doon bëgg.
Non, ñun xamuñu lu ñu bëgg ndax lii waaw, ñun luñ si xam tuuti la, dëgg-dëgg affaire bi leeru suñu nopp daal.
Tuuti lañ ci Ça va, ngi si di wax lañ ci dégg rek.
Waaw, Tuuti ñun dégg-dégg bi des na.
Nañ def conférence de presse suba.
Waaw, nañu def, waaw, conférence presse moom mënut a ñàkk.
Il faut mu jax.
Non, foog mu jax, ndax lii dëgg-dëgg dafa war a jax, ndax ñun dégguñu bu baax mbir mi.
Foog mu jax. Soobee Yàlla dina leer.
Li ñu xam daal mooy wax dëgg fa Yàlla, usu daal rëpp na. Pastef zéro, démocratie Ci kaw.
ci kaw.
Waaw, usu nag boo xataraayu ma ngay xataraayu, bind na dictionnaire la bind, loqo di teg na fa ay taftal na ci. Te loolu nag usu nag wax dëgg fa Yàlla, usu nag bàyyi dina bëtu usu li nga taftal sànq ci sa li nga bind mooy décision de justice boobu depuis le 27 janvier 2025, barki dee moo njaay mënoo nga ko teel a génne. Yow tamit nag usu bàyyi yii, usu bàyyi noggutu bi, bàyyi làqatu bi, bàyyi nëbbutu bi, ah, bàyyi nëbbutu bi nag usu dëgg-dëgg. Moo tax nag fi ñu toll ne xam naa ci fi ñu toll mi ngi ne xujj di xaar ma dérapé, waaye du ma dérapé de, ci fii lay xaare ma tarxiisaale.
Diffusion de fausses nouvelles.
Waaw, di ba mu dem offense. Man non, man nag man kenn ma jox diffusion, man mii xam nga diffusion mooy pour ni mu doon les wayaa wayaa, les mbaja mbaja, mais man mii man bu fort la may Man danaan man offense la may laalal, danaan offense à
Ne la offense.
Article 80 ñu doon wax ne hérésie la.
Waaye bu soobee Yàlla di nga may yéex offense.
Am na ñu doon wax ne article 80 hérésie la de.
Waaw, mais yow kii hérésie wul lenn, kii fi ñu toog gis nga fii nii mi taxaw Fii mi ngi taxaw di xaar ma jàdd koñ tarxiisaale.
Lépp dagan ci moom de. Moo koy
Ca nool ya naanaam, ndax usu nag nool yi la laal, nool ya ba xam ne nii du ma ci kii daal.
Bi sax kañ la naa ko xoolaat.
Nañ ko xoolaat.
Naa ko xoolaat.
Samba, nañ ci tey, ndax procureur yaa ngi xool usu si bopp mi ngi ñuy dégluwaale, ndax usu xam ne lii ci laa dara secrétu usu xam ne
Ngooñ muñ nëbb la.
Usu xam ne Usu xam ne ci laa lii ci laa dara uti ay vues.
Moom la ñuy xontee suñuy xar.
Usu xam ne fi mu ne lii ci kàttanu Yàlla ak baaxam gàtt gàtt ci laa nar a fay sama salaire yi. Lii da xale yi dem gëj naa leen fay, xale yi gëj naa fay xale yi, nañu wax dëgg.
Te ci lay jënd xar.
Waaw, lii sax ci lii gis nga affaire bi.
Ay ginaar lañ bëgg a tabaski am soobee Yàlla lii génn tey daañu ci jënd xar.
Mais am na benn vidéo ma gis ne tabaski sama gars yi nañ jënd hamburger de.
Am na si biir.
Ah.
Dégg nga, mais xaw ma ne mën naa xaw ma mën naa xam ku nekk na li jënd sa bopp, mais man moom ci lii.
Lii ay xar.
Usu lii moom ma sexal nii.
Xar dina ci génn.
Usu xar dina ci génn, béy dina ci génn.
Xar ak bëy xaj na ci.
Te fi mu ne nii man moom gàtt gàtt sama arrière de salaire yii ci laa ko nar a yaakaar sama tabaski.
Ku ne nag resal sa bopp.
Ku ne nag xeexal sa bopp.
Ku ne
fi mu ne nii moo tax fi mu ne nank laa prudence laa ciy waxee, ndax xam naa ne fi mu ne nii usu du ma baal lii. Lii moom usu naru ma ko baal, ndax xam naa li ma ci nar a wax benn télé du ko ci wax. Xam naa ne fi ñu toll nii moom ministère de la communication, ministère de jàppaate kat, Les procureurs, ñëpp a ngi jonkan ci Public SN TV pour ne coppati.
Yow ndox du la avancé.
Jeeg Waaw, mais nag wóorul.
Ndox du la
Fi mu ne nii daal, li ma mën a wax daal mooy pour le moment nañ xoolal maire bi bindati na Mimi Touré, ay Mimi, ay Mimi.
Elle est dans la danse encore.
Mimi.
Elle est encore entrée dans la danse.
Mimi mi dañu ko sax dugal ko ci gouvernement bi. Mimi, Mimi jot naa lee benn communiqué Mimi, ma xool Mimi, mais Mimi du ma ci gaaw a wax ndax Mimi.
Groupe parlementaire Takku Wallu bind na de.
Ah, Takku Wallu, xool wuyul lii, xool, déggal déggal kii.
Ñëppay bind.
Ñëppay.
Suba.
Non, Mais xam nga tax nag guerre des plumes, c'est que nag ndettel bay metti, seen yaakaar a tas.
C'est la guerre des plumes.
Ñii fi lañ naroon ubbi ay waay gii man mi doon haute trahison. Fi mu ne dëgg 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 mbir mi, Mimi moom météwul ma naan dajji fa yëfam. Neen décision du Conseil constitutionnel, sunu yaay jee ko wax. Comme dit le proverbe chinois, peu importe que le chat soit gris ou noir, c'est qui indique clairement.
Dal na de.
Yii les c'est tout que non yow Anam yónnee nga ma ko.
Groupe parlementaire Takku Wallu. Non, yow.
Non, yow Mimi, yow da ngay xaar. Mimi, yow jaroo ma bind may li sa yëf. Ma xool, ah, Takku Wallu, groupe parlementaire bi. Waaw, sànq sax seen naa man maa ko man maa leen faale, mais seen naa bu Pastef. Non, Pastef bind nañu.
Man gis naa boobu.
Waaw, mais man non, suñu yoon nekk si Pastef, suñu yoon nekk si.
Non, opposition moo neex. Surtout sooy wax doo saaga, doo xas.
Waaw, Ak a neex.
ak a neex. Yow soo xamee ne kenn du la toppee division de force.
Yow bàyyi ma ak ñoom rek.
Kenn du la toppee diffamation.
Yow Samba, ba ma ak ñoom rek fi la ñu ne nga xam ne man ba may dégg daal nee naa la ba sa Diomaye Faye moom kenn dootu gis kanam sama télé bii bas ay bas ak ay RTS. Ah, man ngeen topp rek, man ngeen bëgg a signal dagg.
Jékki-jékki.
Ah, man seetaan Bas ñëpp ñu bokk.
Bas ñun ñëpp ñu bokk ko.
Ngeen Ah,
C'est le président de tout le monde.
Ngeen ci wutal limite.
kon yéen foofu ngeen di bëgg a jaar, aha, foofu ngeen bëgg a jàpp ne ma coppite ma.
Ñëpp ñu bokk bas bokk RTS, ngeen di ci wutal limite.
Banaa leen seen ba jël leen.
Ah, Seen ciseau lañ ci di xaar ak fil.
jël leen bas. Waaw. Kii régie dugal naa la bu groupe parlementaire Takku Wallu. Man fii damay xeex, man daal fi mu ne, mais nag suba nañ conférence de presse. Man su ma yéegee léegi ci kaw dinaa woo sama xarit ne leen conférence de presse, sama yaay ji dinaa ko woo. Waaw, ma mi bind na ñu su ñu nekk ci lu mu bind. Groupe Pastef de bind na position information, dama koy joxe nii rek. Pastef bind na, su ñu nekku ci.
Man tubaab bi Aïssata Tall Sall.
Ayib Daffé bind na, sama yoon nekku ci Ayib Daffé lu mu bind. Moo xam na dem Sans Limite wax ko fa wala ma war wax ko fa, ma fuu nekku ci. Waaw, sama yoon nekku ci. Waaw, man sama yoon.
Man tubaab bi Aïssata Tall Sall laa namm.
Tubaab bi laa dem.
Maire bi de su defee conférence de presse suba. Non.
Suu pop pop.
Ya gars yi dinañ kontaanaat.
Oh là là, non mais non, sama yaay foog mu def conférence de presse, sama yaay rek.
Fa mu wax.
Yow bii ndam ñu am, yow xaaruñu gaa ndax kii fi mu ñëpp a gëmante fi mu ne nii maa soo reetaan ni metti yi. Waaw kay, léegi Takku Wallu baa ngi nii. Par sa décision numéro 1 C25 du 23 avril, groupe Takku Wallu, groupe parlementaire bu baax ba ca assemblée ba, waaw.
Wallu Sénégal.
Par sa décision numéro 1 C25 du 23 avril 2025, le Conseil constitutionnel vient de mettre fin à la diabolique, non, Takku Wallu ñoo dégg tubaab, à la diabolique tentative D'interprétation de la loi du 13 mars 2024, exercice qui n'était rien d'autre qu'une grossière mise en scène pour faire voter une loi nouvelle.
d'interprétation.
Foofu xanaa Aïssatou la.
Bi Aïssatou ko bind.
Ah, boobu kay.
Non, ah non, bi bee Abdou Mbow la, mais bii Aïssatou la.
Mooy Aïssatou.
Bii nag ma, ah voilà. Yow Fall.
Aïssatou Baa ngi nii.
Fall xàmme nga ba Aïssatou.
Bee Abdou Mbow la.
Bee Abdou Mbow la, mais bii.
Bàyyi leen Abdou bi ngeen di tooñ.
Yéen dafa leen ma kii Médaillon Abdou Mbow moo bind bële, mais bii
Abdou communiqué.
Bee Abdou la.
Bi Abdou, mais bii maire bi la, bi sama yaay la.
Abdou neex naa xam.
Ah, Abdou moom fu mu jaar moo nga xam ko moom. Abdou moom bii bind
Bindu Abdou, il faut mu xaw cee raxaale tuuti ak ngéwale. Ah.
Modou Fall.
Mais Abdou noonu lay bindee, mais Aïssatou gis nga bi mu bind.
Modou Fall, bàyyil Abdou Mbow. Modou, bàyyil Abdou. Abdou jàppu la, bàyyi ko. Modou tooñkat la de.
Da ci raxu ngéwale. Aïssatou nag mbindum avocat la. Toog bind dignement.
La classe.
Partagé.
Non, gis nga Modou bi.
Mais Abdou.
Non.
Aïssatou kon nel.
Abdou foofu mu taxawalaat ci tuuti.
Ah, mu ñàkk foog mu xaw cee ngela jiwaale ay Amadou Ba ak ay Sonko, yooyu yëpp da ko ciy dugal. Aïssatou nag moom.
Modou Fall, sama dëgg baa ngi metti. Modou bàyyi ma, sama dëgg day metti.
Xaaral ma maam.
Dafa lépp.
Dama ko bëgg a gonte.
Abdou moom sama nekk dama xuloo ak Abdou.
Sama nekku ci Abdou.
Sama nekk ci Abdou Mbow.
Xaaral ma jéem a maandu.
Moo tax su ma fi laa romb Keroog barki démb niñ ma ko xojee ni moo tax rek tegu ma ko, waaye barki démb romb naa ko fenn si TikTok ak studio invité wu ñu tegal tur mu tekk fi ñaawal ko, mais dama ne Dama ne comme fi ne dañ maa xoj, mënuma ubbi front yu bëri.
Maanaam li may tëtë.
Naa noppi.
Seen naa ko sànq muy audio de.
Léegi def leen médaillon.
Waaw, audio par la bind.
Waaw, audio la bind, waaw, mais français yee français boobu la. Bàyyi leen di mbow, bàyyi leen di ko jox muy bind seen courrier yi. Bàyyi leen mbow di ko jox ma kii.
Baax na, da ko bàyyi sa ko bàyyi sa woon.
Ah, naa bind ko rectifié na nañ waaw.
Ay mi ngi woon ci beneen machine fee di bind. Abdou yor bi nga ba fooyam di bind rek. Tey bi su bind la.
Ah, bisu bind la.
Man sax de ma ñibbee bind.
Man ah man su ma gis man su ma gis statut, su ma yëg di bind, su ma yëg di bind.
Boo yëgee
Léegi nag nee na waa Takku Wallu nee nañu que la loi dite interprétative posait une règle nouvelle aux effets rétroactifs plus sévères que la loi ancienne, considérant numéro 24. Li Aïssatou la, gis nga nu mu décortiquer kii ba li Conseil constitutionnel bind ak article ba. Nee ma trois que surtout la loi dite interprétative a cherché à amnistier des faits criminels imprescriptibles, mooy yoo xam ne prescription du am, au regard des engagements internationaux à valeur constitutionnelle, non, li Aïssata la, du Sénégal, seulement parce qu'ils ont un lien avec l'exercice d'une liberté publique, considérant numéro 3. N'est li 31, xam nga li looy fàttali page 26 ba Abdou Nguer ba, ndax ñii dañoo jël li Aïssata la, dañoo jël trois considérants yu ëpp solo.
Ñu indiwaat.
Yëf yi ñu dugal ko. Non, lii suba foog conférence presse am.
Lii xam-xam la.
Lii xam-xam la lii. Oh là là, lii xam nga.
Kii lii du xam-xam lu de.
Déedéet, lii Xam-xam la.
Lii xam-xam la.
Xam-xam xam.
Lii xam-xam la te du pexe. Kee usu communiqué pexe la génneel, waaye kii pexewul.
Xool ñi niñ ko tontoo.
Tontu baa riche.
Bu gaaw.
Bu gaaw ba pare ba xam lu ma neex.
Danse.
Mooy xam lu ma neex.
Condensé, dense.
Xool usu, comme xam nga usu moom bu jaaxlee rek xataraay mer, usu dafa bind dictionnaire.
Te mën ko Te mën koo lire di naan café.
jaxase lu mu ne. Naan café wala nga lekk ceeb.
Mën koo lire di naan Mais su lee mu la bindal nee boo xëyoon di ko lire da nga ciy nekk ba midi, mujj nga naan gone yi sori leen ma damay lire, dimbali leen ma damay lire.
Mais ba xam lu ma neex.
Fekk nekk nga ci ba midi 8 Jeex ba mujj énervé naan xale yi.
Da ngay énervé. Fall baaxul.
Naan xale yi dimbali leen ma damay lire, ndax li mënul jeex lii nag diggante bi nga tegee.
Ba pare usu français ba mu bind fee doo comprendre sa français ba.
Dama lay saay bu ma wàccee, damay woo Modou Fall mu demee taxuraan.
Mais non, mais il faut le faire. Ba pare xam nga lu gën a garaaw mooy Non, ba pare Samba, xam nga lu gën a garaaw mooy usu Xoolal usu français yi mu bind sax, français si boppam du azam français yaa diis compliqué.
Yow da ngay fiixal nit. Modou Fall tooñkat la.
Da ko tiim.
Mais ñii ba pare xam lu ma neex si lii, ñi dañ ne pat bàyyi ba usu xataraayu ba usu bind ba pare ñëw mujjee jël am dernier mot. Xool fi ñu tëjee, xool fi ñu tëjee. Nee nañu enfin le Conseil constitutionnel a fait une stricte application de la loi en déclarant inconstitutionnelle la loi dite interprétative. Le groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal salue cette décision de haute portée historique et juridique en ce qu'elle conforte l'état de droit.
Aïssatou.
Li riche na.
Aïssatou.
Ah ba voilà, moo ko bind. Xoolal, mi ngi nii, pour le groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, la présidente du groupe.
Mais da nga tàmbali rek ma.
Aïssata Tall Sall.
Aïssata Tall Sall moom mbindam.
Oh là là.
Da nga tàmbali rek ma la Aïssata Tall Sall.
Yow xam nga, yow xam
Ah mais man jàngkat rek laa xam.
Sama mama boobu noonu du caaxaan de.
Oh là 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 là.
La bonne école.
Faj na 36. Non, dama ne usu nag, gis nga usu bëri na pexe loolu, waaye bii mënu ci génn.
Déedéet.
Ah, usu.
Dañ ko war ndomba.
Usu C'est usu dafa war a xam ne moom jeexal na ci communication.
Dem.
Moom capp dem.
Ah, nekkatu mos.
Mos dem capp duut capp daw.
Takk jóg.
Mos dem capp daw.
Mais nag ana na nga ko neexal tey mu reer de. Bu nee suur naa, fexeel ba mu reer rek.
Ah.
Ana neexal usu reer de.
Ana.
Te mu suur.
Mais ana nga wax.
Ana.
Émission bi jeex na, ana nga wax. Ana ñu ngi nuyu les ñu ngi nuyu les Ñu ngi yaatu.
De façon daal, l'aigle ne combat pas le serpent au sol.
La nga ni?
L'aigle ne combat pas le serpent au sol.
Ah, yaa wax loolu, wuyul lii. Ah waaw, voilà, ñett yi ñoo am solo. Xoolal, wàccee la ci suuf ñett yi, 1 2 3 bi, wàccee 1 2 3 bi. Ay Abdou Nguer bi fi nekkoon tekkal ñu ko ci olof bu toj.
Wallaay.
Ay Abdou Nguer.
Siif.
Day siif.
Dañuy wax en français facile, mais moom en wolof facile.
Wala fas yi ba pare ngeen dana ci boole ay xoromal, dana ci boole ay fas ak Waaw, ay fas ak mbaam, dégg nga, ay kii yële dagg xoolal, da ko daggaale en passant xool waa Pastef, tegal ñu ko ci kaw, dafa ñu ko sur le plat.
Humoriste la.
Ñuy mbëkk miir bi.
Day mbëkk miir, nu mbëkk ko ñun daal en tout cas.
Waaye xolam sedd na ca chambre 50 ba mu nekk, ndax lii am na ci ndam.
Bu rëy.
Dañu woon conseil constitutionnel da koy xotti.
Te rek te Ba pare Lat Diop nag, sama mag ji.
Lat Diop koy.
Mi ngi gérer très bien Nguer.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, Lat Diop.
Macha Allah.
Dégg
Kon Lat Diop, merci beaucoup.
Lat Diop mi ngi gérer très bien Lat. Waaw, Lat moom Ah.
fekk nañu ci biti. Wallaay.
Lat moom.
Taxawaayam foofu fekk
Sama mag ji moom mi ngi gérer Nguer, moo tax yéen ñëpp, yéen ñi bëgg Nguer.
Na seen xel dal.
Na seen xel dal, bu leen inquiété. Nguer rek ma ne ku nekk hôtel Radisson.
Day ndeysaan.
Namul tojo.
Loolu fekk nañu ci biti.
Sama mag yaa ngi koy Lat Diop, Lat Diop mi ngi toppatoo fii, Farba di toppatoo fële.
Macha Allah.
Nguer namul dara.
Loolu fekk nañu ci biti.
Ba pare mi fekk fa xaritam nag, Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye, wallaay, macha
Xam nga fi ñu toll nii, nee naa gor yëpp a ngi foofu.
Allah. Góor yëpp nga foofu.
Gor yëpp a ngi foofu. Ñun daal, mbokk yi.
Ils sont en train de créer des zéros comme ça.
Voilà, et puis ba pare di tisser ay liens.
Ay tisser liens yu garaaw.
Ay liens yu doy waar. Mbokk yi, Fall dinaa la nam. Fall mardi. Fall mardi, mais mardi xam nga mu neex mooy dina fekk nag mardi dina am développement. Dina fekk Pastef xataraayu yuuxu. Gis nga Usu gëm naa ne balaa la ni mu rëkk live, maa ko wax.
Waaw, dina wax.
Ndax Usu xam ne bindam bu rëy bi kenn liiru ko.
Dina wax, dina wax.
Bindam bi nii kenn lu mu bind kenn xamu ko.
Xanaa dina Dëgg Yàlla, déedéet.
Sa livre bii ñun amuñu jot liir ko. Waaw, sa livre bii nga bind ñun liiruñu ko.
Condensé.
Te kon naa moo te Usu mënu résumé moo lu mu mën live.
Condensons.
Live.
Conjuguer le verbe condensé ou bien
Xëtu ay
Voilà.
résumé.
Xëtu maître Aïssata Tall Sall bi daal lañ ñu.
Ba pare mas ay ñetti phrase bind.
Xët.
Moo tax Usu ñu ngi xaar live am.
Dina wax.
Donc mbokk yi, ñu gërëm leen. Samba, yow chaque mardi nga ñëw, incha Allah wa rabbi.
Incha Allah.
Faala ngi nii, abu xëy na mu jàppale ñu semaine prochaine mu ñëw.
Abu kay dina ah bu ñëw dañ koy jël diri ko.
Ah, man dama jaaxal.
Ay imaam la de, bu ñëw dañ ko diri ji de.
Abu moom ay affaire am kenn xamu ko.
Xoolal.
Fi mu Ah, man de banaa ko woo.
Mardi mardi bu muy di jotee.
Su ma gisee gis naa, su ma gisulee gis na.
Mardi bu muy jotee. Daañ ko coytu bu fekkee mi ngi ci yoon bi.
Ah, man daal maa ngi toog.
ñu yëli ko diri ko.
Déet, ñun daal ñu ko jàpp suñu ñaamur.
Diri.
Fi mu nii, l'appel de la religion.
Xanaa laaju Thérèse Faye.
Waaye.
Ca koor ba ngeen ko diree yàgg abu.
Déet, ñëw.
Diri.
Tañ ko ci miir wis ba.
Waaw.
Fi ñu toon transhumance mu arrêté nañ ko moom.
Bàyyi na.
Waaw, léegi donc suba incha Allah Jéegi Jóob mooy ñëw.
Incha Allah.
Ak tamit benn juriste, tur bi sant bi laa fàtte. Mais ndaak moo ko organisé. Am na juriste buy ñëw suba incha Allah. Waaw, donc bu ko defee nag bu subaa jeudi ngeen dégg il balance dina ñëw. Il balance am na ndam. Il balance dina ñëw. Juriste ba dina ñëw.
Wallaay.
Suba nag incha Allah bu leen xatee. Waaw, te tamit ñu ngi leen toppal information yi, ndax fi mu toll nii dëgg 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 mbir mi, lamb ji sàjj
Sàjj na.
Dañ ciy noos ba tabaski.
Ñu ne ñu noos ba tabaski fi ñu toll nii moom.
Li dañuy noosee ñun.
Ah, lii moom moo tax fi ñu toll nii nag yéen ñii dama seetaan Ñaanal leen ma dëgg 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 ba kii nu garabu Pastef yi ñu bañ ma catu banu gérer lii ba tabaski, ndaxte ñii ci lii ci laa nar a fayee sama bor yi.
rey ginaar.
Waaw, ndax Usu, merci Usu, dëgg dëgg merci conseil constitutionnel.